Ndeysaan, xoolal papaam dong la fi indiwaat, ndeysaan, comme Allah tax. Non, non, non.
Waaw.
Damay ñëw indi Mouhamed plus Alla Diop. Loolu mooy gëm sa bopp.
Mhm.
Ndax loolu ma sama papa jàngal.
Bilia.
Géew bu ma taxaw, bu sama naw la taxawee, bu ma woyee ñu xam ne kii diw la.
Mhm. Mhm.
Moo gën su ma nee der ñu ne ah Alla Diop rek moo ñëwaat. Mais bu ma nee der dañ naan Mouhamed plus Alla Diop.
Mhm.
Mooy ah indi naa yëf Alla, mais dolli naa sama yëf. Wala demee.
Ndax am na air bu ngeen ànd yéen ñaar wala amagul wala envisagé ngeen ko?
Waaw, envisagé nañ ko, jóge si.
Yéen a ngi ci.
Waaw, dafa nekk loo xam ne bëgguma ko yàkkamti, ndax nag looy jox doomu aadama yi, rawatina sénégalais yi, ndax dafa bëri ay melomaan, da nga
Ndeysaan.
Mhm.
koy togg ba mu ñor.
Kan moo koy sàkku? Yow yaa koy sàkku wala paa bee koy sàkku?
Te man du ma wayante moom paa bi moom instant bi maa staram fu mu toll nii, ndax moom fu mu toll nii fu mu dem sax samay way lay way.
Mooy yaag paa bi, yaag paa bi, kan moo sàkku loolu?
Moom daal fu mu toll nii xam naa ni waaw moom sama xarit la, moom sama xarit la.
Xam nga nan la booy sarax ma jàpp si. Ndeysaan,
Mhm.
Waaw, moo waral daal loo gis rek
ndeysaan.
Mhm.
Waaw, dafay feeñ, day feeñ.
dañuy fexe mu doon mu feeñ. Waaw, moo tax daal man sant naa daal bu baax a baax a baax bi ma Yàlla dimbalee ma ñëw indaale tête boobu, parce que yombul nag ma ñëw fekk sama papa li mu fi def, te ku ne xam na Alla Diop moom kenn du
Mhm. Macha Allah. Mhm. Mhm.
Ah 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 ah.
naatable ndaanaanam. Bu ma ay nit di wax sax dañ naa ma doo dab sa baay.
Walaay dëgg la, dëgg.
Waaw, mu doon lu ma nangu, waaye dinaa fexe lu mu am lu mu amul, wala ma def lu mu deful.
Waaw,
Waaw,
Mhm.
loolu de yaa nga ca.
Yaa ngi ci yoon bi, mooy ko
mu ngi noonu nag, incha allah te ngeen ñaanal ma ma àgg ci bu baax a baax.
Macha allah, macha allah.
mooy ko yaa ngi ci yoon bi, macha allah. Waa man li ma bëggoon a gën a xam mooy bi nga nekkee Mouhamed Alla Diop ba tey, nan la lay def? Ñun ñenn ñi naan style bi nabiyen yi daan woyee yonent bi, yow danga koo changé. Ñu bëri ci sénégalais yi naan da nga ñëw changé style way bi, ci façon sañse bi, ci façon vidéo yi ngay génnee. Dañuy gis vidéo yi day nice trop, da nga naan lii du vidéo, maanaam comme niñ ko doon.
Waaw, ni ko nabi doon defee, maanaam salon ba, géej ga, rocher.
Waaw, ni ko nabiyen yi doon defee salon ba. Mhm.
Waaw, lépp rek day aajowoo ci li ñu daal ñun Sénégal. Waaw, ci ñi ma ko sañ a wax,
Waaw,
Mhm.
dañoo xaw a am benn complexe buy daw si ñun, boo xam ni lépp lu taaru rek dañ koy bëgg a jox keneen, ñun duñ ko moomle suñu bopp.
dëgg.
Da ngay gis koo xam ne sax bu bëggee def lu rafet dafay bàyyi dëkkam, génn beneen dëkk wala feneen ak feneen pour dem jaay image dëkk boobu, moo gën a mu jaar dëkkam, te fii am na lu rafet.
Am na fi,
Mhm.
Léegi nag loolu dafa ñoo topp topp ñu ba fépp, danoo complexe suñu diine ji, te diine méttiwul, Yàlla méttiwul diine.
absolument, am na fi, dëgg la. Déedéet, daf ko njar.
Waaw, Yàlla daf ko njar pour ñëpp mën a cee gis seen bopp.
Mhm.
Mais dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy gën a influencer seen pour ñu jël boo waxee waxi diine rek dañ koy jàpp zoom ko xeetu zoom goo xam ne ba yow waroo wàccee affaire bi to defe ko li nga tollool.
Mhm.
Mooy que Yàlla mi la permettre yow nga war a am nekk ci sa kaw soxna ci waxin di julli ci yonent bi, kooku terewul la nga sol yëre tubaab tagg yonent bi.
Dëgg waxi. Alayhi salaatu wasalaam. Kenn du moom, kenn du moom.
Yàlla mi la permettre nga war a sol yëre tubaab dugg ci jàkka ji julli te kenn du la ko tere, terewul la nga sol yëre tubaab tagg yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Mais kon la moo tax bàyyiwuñ suñu xel ñu am ouverture d'esprit, ñu ñoo tënk suñu xel jël diine bëgg koo wutal fu mu kalaawu ak fu mu tegu.
Mhm.
Loolu Yàlla suñu borom du ko xool, ndax suñu borom mi wax ne man doomu aadama li ma ci gën a taamu, ndax ba Seydina Muhammad mi ma sàkk teg ko ci biir jàmm yi, taggeewu ma ko jëmmam te moo gën a taaru kuy taaru, taggeewu ma ko ci xeetu ndeyam ñuy bàyyam, jikko laa ko taggee, te jikko ci xol la nekk.
Mhm.
Wa inna xalaqa xuliqin azim, ku la gën jikko moo la gën, du dëgg. Kon mbir mi du ay attroupement, c'est le cœur qui parle.
Mhm. Mhm. Macha Allah.
Waaw, léegi nag lii nag li nga xam ne moom mooy xol di wax, te doomu aadama boo gis lépp luy wax rek te muy jëm ci doomu aadama yi, dafa war di jógee ci xolam di dellu ci xol.
Dem sa xol.
Nit ki waxee xolam ak ki waxee xelam boo leen dégloo du doon benn.
Mhm.
Yow mi waxee xol, ki lay déglu xol la lay dégloo ba day concentré wu ci li ngay wax, ba loo waxoon tey boo ko laajatee mu nettali la ko. Ki waxee ak xelam bu duggee ci ab xel mën naa génn léegi am ku mu doon xulal fàtte. Kon
Mhm.
Absolument.
yëg-yëg yi bokkul.
Yëg-yëg bokkul.
Voilà, kon man nag damaa nekk nit boo xam ni Yàlla daf ma dimbali, li may def dama koy def ak xol.
Absolument. Mhm.
Tôt ou tard day metti nag, mais xam naa ne tôt ou tard mbir mi fii la jëm, parce que jamono day dox.
Mhm. Macha Allah.
Fii la jëm, jamono day dox. Ngay ndaw war a waxtaan ak wax ak say maas aussi. Da la war a mën a fekk si la ñuy sol, si peut-être musique ba ñuy déglu. Tey gis nañu ñuy lu mel na màggalu Tuuba wala gàmmu, wala tey jii boo demee tey jii Ñaseen, nga dem Kaolack, taalibe Baay yi am na ñi nga xam ni xamuñu Baay, fekkewuñu jamonoom, mais nit dina nekk bitim réew fu mu mënti doon, nekk sax waykatu àdduna, way Maam Baye Niass, Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, way Maam Alaaji Malick, ba tubaab bi wala ki nga xam ne yéeféer bi nañ ma baal, wala ki nga xam ne mosul dugul woon sax si diine l'islam, def laaj ki ñuy way kana, def gëstu ba mujj gi mu mujj tuub ba ñibbi ba ñëw fekk si màggal wala gàmmu.
Mhm.
Pour man loolu dara gënu ko.
Mu ngi noonu nag, yow dooguma la, daf ma dal, dama dem Dubaï, ma def fa clip tagg ci yonent bi.
Mu ngi noonu. Donc pour man waaw. Aha. Alayhi salaatu wasalaam.
Léegi kii doon réaliser clip bi, il était pas un Sénégalais, mi ngi nekkoon benn naaru marocain yooyu.
Ndeysaan.
Bi mu toogee di ko monté, dafa am keneen ku mu toogal, kooku laaj ko ci anglais ba xam kii kan la, lan lay way en fait.
Ko kii benn artiste la, Sénégal la nekk, yonent bi lay tàgg.
Alayhi salaatu wasalaam.
Mu dugg ci saase tàppe Sénégal, dugg di seetaan sama vidéo, xam na sama dëkk à travers image yi nga xam ne def naa ko foofu. Kon loolu la ñu war di xool, muy li positif ci nit ki.
Absolument.
Mais ñun Sénégal dafa am lu ñu Yàlla natoo, mooy balaa ñoo mën a bëgg nit, ayibam la ñuy njëkkee. Da ngay gis ku def lu ne ci àdduna ndax jaay dëkkam, wala mu def lu ne ngir jaay diina lislaam, juum benn yoon duñ ko ko baal.
Duñ ko baal.
Ñu yàq lépp lu mu mës a liggéey.
Dañuy xëpp lépp.
Waaw, léegi loolu nag boo ci bëggee focus da ngay tardé ki nga xam ni moom moo lay jàppale. Yow loo war a nekk rek nekk ci. Tôt ou tard ñi nga xam ni xam nañu ak ñi nga xam ne dañuy dund mbir mi dinañ xam yow mi li nga def lii nga ci jublu. Mooy que dinañ ko teg ci organisation. Te sama début carrière ba fii fi ma ko teg maa ngi ko fay teg, te gis naa ne dara changé te du déborder, incha allahu rabbi.
Macha Allah, DJ di wax rek lan moo tax Mouhamed Alla Diop mënuñoo xam ci ban tarixa la bokk. Mouhamed bu woyee Cheikhul Khadim nga ni murit la, bu woyee Maam Alaaji Maalik dem ci Tiwaawan ñu ne Tijaan la, bu woyee xaadir yi nga ni xaadir la. Lan moo la tënk ba nga xamante ni dangaa laal ci fépp ba Mouhamed Alla Diop mënuñoo xam ci ban tarixa la bokk?
Waaw, du tënk. Xam nga lan laa ko mën tuddee? Mooy je suis universel. Mooy que yonent bi il est universel.
Absolument.
Mais yeneen xeeti sax bëgg nañ Seydina Mohamed, ndax sama papa dama ko daan dégg mu ne man damaa defee ni am na ñu bañ nabi, ndekete yoo damaa defee ni kenn bañul nabi, ndekete yoo am na ñu bañ nabi. Mu ne ñooñu bañuñu nabi, danoo xamul nabi.
Dañoo xamul nabi.
Waaw, mooy nit ki Waaw, nit ki balaa nga koo bañ day fekk nga xam ko.
Eram ba.
Yonent bi boo ko gëstu doo ko bañ, da nga koy bëgg force. Loolu moo ñu dal ñun, mooy que man xaadar laa, ñu bare bari xam nañu xaadar laa, te dama ci fier bu baax a baax di way Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Mais Cheikh na Cheikh Saad Bouh surtout Seydina Mohamed la.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, léegi ki nga xam ne dalay dimbali pour wayle la sa maam, kooku da nga ko war di gërëm. Serigne Touba lépp lu mu bind ci ay xasaay mu ngi ko bind ci yonent bi Seydi Hadji Malick noonu ba nekk ba Cheikhul Khadim dane man bëgguma dara, doom ak taalib yëpp dama ko jël jëndee ko bëgg Seydina Mohamed.
alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatu.
Dami wa ahli wa awlaadi fi daaw la abdan xadiman lahu muskaani li sanada. Seydi Hadji Malick wax ne lépp luy leer, moo xam fu mu leer rek fu mu leer, lépp ngay leer ci leer yonent bi.
Wallaay.
Wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabi alami. Waaw, ki nga xam ne ak bëdd na ay biir jëmale ci sa maam, yow say taalibe kay bu ñu ñëw dañoo war di bëggal ñi nga xam ne dañoo sopp ñooñu, ndax yow la ñu jàppale. Ki way sa maam yow wayu la yow.
Ankay.
Waaw, moo tax nag ñun ay xaadar lañ, dañoo war a universel. Képp kuy tarixa dañ la war di bégal, ndax suñu soppe bi nga xam ne moom la ñu jébbal muy Cheikh Saad Bouh, maamam la ñuy tàggal. Loolu moo tax ma universaliser lépp. Képp kuy ku baax damay dem gëstu ji say xasida wayal ko ñi nga xam ne ñooy say soppe ak say taalibe.
Ak wayin bi tabala nga fi fekk kër baay si ëtt bi ak micro bi nga ñëw non seulement jël ay instruments yu moderne boole si toftal si solo bi nga faratal ko lool. Tey jii ndax am na xeetu instrument bi nga xam ne maanaam doo ko laal wala bokk, wala yow tey jii pare nga en tout cas da ubbeeku comme ni nga ko defee? Est-ce que dafa am instrument yi nga xam ne tey dina nga ne non, fii laa yem, si instrument yi laa yem? Gis nañu non seulement nga jël instrument yu moderne, mais gis nañu tamit ngay jël si ay mélodie, ay musique bu mel ne Youssou Ndour, comme gaar bi nga doon wax way léegi, way si Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yaa ngi koy def si yeneen artistes. Fan nga toll si loolu, recherche boobu, ak est-ce que da ngay limiter sa bopp si loolu?
Waaw, dama lay toftal ci li sëñ Moussa Ka waxoon rek. Mu ni lu jóg ngir rasulillahi baatin ba sa xorom. Mooy que man missionnaire laa, te loo gis ci àdduna dafa am ci ku muy tàmbalee. Samay mag dañ ma fay jiitu, am ñoo xam ne def nañ fi li ñu def, liggéey ko su may baay ak su may maam, ba Yàlla boole ma nga xam ne damaa war a bokk ci ñuy missionné. Kon man ñi ma maasal génération dinaa fexe ba nu ma ko mën a defee ba dugal leen ci li ma bëgg rek dinaa ko def. Wally njëkku fee way.
Dëgg.
Ci moom laa mën a jël exemple, ndax moom mooy phénomène bi nga xam ni ñëpp ràññee nañ ko. Dafa fekk ay baayam, mais tey boo nee musique sénégalaise Wally ngay wax, parce que te lu metti la woon, ndax lu na dégg na ko. Kon nag su fekkee daf Waaw.
Ba tey mi ngi dégg.
Ba tey mi ngi dégg.
Waaw, te mi ngi liggéey, te lam fa mu fa bëgg a àgg ba tey mi ngi dégg, te fa mu fa bëgg a àgg àgg na ko fa. Tey boo nee musique rek tak moo xam ku la mag ak ku la magut dalay dina la tuddal moom ba pare soog see teg keneen.
Dëgg.
Waaw, man nag ci voie boobu laa nekk.
Macha Allah.
Mooy que dama fa fekk sumay baay ak sumay maam ñu liggéey fi lu rafet, damay ñëw continuité laay def. Mooy que lépp tënkuma sama bopp. Instrument bu ma laalu rek xëy na dama ko soxlaagul.
Da nga ko soxlaagul.
Waaw, mais lu sama xel dem rek mu leer ma ni war naa mën a neexal sama mbir, neexal tàgg yonent bi, ndax nag lépp lu neex yonent bee ko jago.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ndax ki tax ngay dund ba war a mën a lekk lu neex muy di ko wanaasu, kooku lépp loo mën a def ngir bégg ko da ko war a def.
Muy saf neex.
Ndax Seydina Muhammad bu ñu Yàlla bindee ñun ñëpp moom moo tax.
Ngay def lu neex muy saf.
Waaw, moo tax dana war di def lu neex muy saf lu neex. Clavier, kora, tumba, lu mu xam
Macha Allah.
Lépp neex.
tama sax bu ko laajee dañ ko ci def.
Neex.
Man maa ko wax man.
Voilà, xanaa neex daañu ñëw si sa tournée yi nga xam ni def nga ko, tournée Kazu Rajab bi nga xam def nga ko ren, dinañ si ñëw. Dinañ ñëw également si vidéo bi nga xam def nga ko Kédougou bi, laaj laal nga ko léegi. Am nañu ay zone, ay endroit, ay yu am solo yu nga xam ne macha Allah Foo ko natt wees na ko si rafet.
Yu rafet, macha Allah.
Macha Allah.
Taaru gi.
Kon war nañu mën a valoriser suñu réew, valoriser également suñu instrument ba suñu instrumentiste également, mais tamit dafa am solo. Na lay bàyyiwaat nga ñëwaat si ñaari air, ah, parce que damay bëgg gars yi dund ko, dund way bi avec ta belle voix, macha Allah, ak sa air yi nga xam ni say soppe yi nañ ko, xam nañ ko ci yow, te xam naa ne ñu moom la ñuy xaar. Kon mi ngi noonu, yéen a ngi jërëm leen.